المصطفى نويت ما يجدد سنته
فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني
وصحبه وسلم تسليما. Xalalu leen ma bàkk xayru xalqillaahi Seydina Muhammad. Seydina Muhammad xayru xalqillaahi Seydil awwaliina xayrul anbiyaa baayu Seynabu yaa ma gënal góor ñi. Seydina Muhammad noofal noon ba ca Makka di boddu koy moom naa ko doonu yilif ndax danga amul doom. Ba say batal am di maami Mustafa ay jooy ba Makka ak Madina ñépp naan ma ngay jooy. Seydina Muhammad laawu jox na ko ay doom yu xotti ay baax. Loola moo waraloon caat ma jur borom baax ma dul Lamin sunu jàmbaar ja Ibnu Ablaay mu jëfe njëkk a siiw moo di doomi Ablaay. Sunu maam ya ñu naan Adama ak Awa baax seen leer ya Mustafa leen ko jox ñu xëy baax. Mooy xayru xalqi moo tax ñu bind kuy jaam moo di maami Waseynu ak Asan sunu imaam. Seydina Muhammad yowmal xayaam bu nu xàggee ba jànn may riir yóneen ba ku ko wedd ñu yeb la cim yeer. Nun ñi gëm na bi gëm Moodu Bamba Tuuba nun de santano war nooy dëkk ca Tuuba. Xam nga maam jañu naan Daawuda ta neex baat xel mu neex la yoroon Mustafa ko may baat. Seydina Muhammad Yàlla jox na la kaabaam gajar xëye paas yaa tax ba ko fa dem boo ñëwee ñu naan aas. Réccu naa lu ma tee jàngi ndax ma dañ réer, réccu naa lu ma tee dem école ba xam naar. Noo ngi ñaan saayir ak baatina Mustafa, noo ngi ñaan di mal ak yërmande Mustafa. Ay leer ak xam-xam ya nekk Makka at mu nekk nu am lun siyaare Makka. Sunuy ñaan njëkke Yàlla ak Lamin mi may daam, sunuy aajo buñ ko ñaanee ñu naan amin daam. Xalalu leen, xalalu leen mu bàkk Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasulillahi. Xaadimu Rasulillahi jëmm ju gëm Yàlla gëm yonent bi ne Madina jógal siyaare ñi kër Seex Bamba Yàlla. Réer weesu wut weddi Bamba gëm na bi mi ko may ruuku ko bañ doo gisee njool Makka Yàllaaw. Fa Yàlla tibbale njool Makka ak ñoñam ña ko gëm foofee la yónneen ba woon Seex Bamba Yàllaaw. Seex Bamba fab lépp fab lool Mustafa te wutaat saa yi su jommal ku dul buur bee di Yàllaaw. Xaadim Rasulillahi, Xaadim Rasulillahi Allahu kan lu mu def xam leen ne ñaar la ko def ak gumba nag mënta ràññee loola Yàllaaw loola di lan ku ko laaj da nga fekkee den, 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 ku ko laaj da nga fekkee den.
Yonenam yooyee ñu gën ñu ba dem, yonent bi mujj bi ñëw gën leen fa Yàllaaw. Xam leen ne Bamba ko ñaareel, moom mi feeñ ci fi nun. Xalaat si diine ji gën kuy woote Yàllaaw. Allahu, Allahu moo bind jaam ñi, Mustafa ka ca gën, Ahmadu Bamba ca man, lu wóor la Yàllaaw. Allahu moo bind jaam ñi, Mustafa ka ca gën, Ahmadu Bamba ca man, lu wóor la Yàllaaw. Ay taalibeem fu ñu teew, xiiwale wàcc fa ngir am nañ ngërëmal Borom kursi Yàllaaw. Mam Bamba ne, Mam Bamba ne, ñi ko gëm ñooy bég ba tabbi ji naan moo doon njool Makka, mooy jëriñ ja Yàllaaw. Cey dogonto nag Bamba, dogonto nag Bamba, cey dogonto nag Bamba, dogonto nag Bamba. Kon islam ji fay abadan, ndekon ba tey kenn dootul jaamu Yàllaaw. Lu tax ba noon ba ne ko fi jàppi julli mbaa nga sikkar bal takk kaay leen siñe may buur bi Yàllaaw. Mu jàpp góor ñépp naa leen weddi leen kañu naa Muhammadu ibnu Abdullahi Yàllaaw. Bamba ne cas der ba sa keroog, keroog ca Ndar Bamba ne cas der ba jàppi julli, góor ña di lox bam selmalee naa ko dootul feefa Yàllaaw. Allahu moo bind jaam ñi, Mustafa ka ca gën, amoo maqaamaam di buur billahi doolaaw. Loolee la daam wax tubaab boobee fa Ndar ba mu naa lool dëng ca jóg may borom kër tus fa Yàllaaw. Boole na ko gaynde ak aw nag, fetal ko jamul ba yóbbu galwaa Gabon wiir wi fa Yàllaaw. Kanoog fetal karawaas ak jaasi lépp mu wut ngir bëgg Seex Bamba weddi buur ba Yàllaaw. Waaye yàquñ ca lam si ñëwoon foofee fa Ndar, nun itam yàquñ ko noon ci ba feek nuy dem fa Yàllaaw. Yal na nu buur Yàlla may saayir yu doy te wéral yaram yeban mën a dem Tuuba fa Yàllaaw. Xalalu leen.
مصطفى نويت ما يجدد سنته.
فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا